Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a jokkalante ak yéen ay kàddu ci tolluwaayu réew mi. Tolluwaayu réew mi nag, waxuma wàllu koom-koom wala aw dundin wala aw nekkin. Loolu yaakaar naa ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku néewle ku woomle, ñépp xam nañ ne réew mi moom jafe-jafe yi jéggi na dayoo. Bu amee nag ku koy xam dëgg-dëgg mooy boroom kër bu responsable boo xam ne bii responsabilité mi ngi koy jéem a assumer kemt lay kàttanam. Kooka moom yaakaar naa ni xam na li xew ci réew mi. Kon loolu duñ ci taxaw. Li ñuy taxaw mooy la loolu jur. Li mu jur mooy ñaxtu, njàmbat, jooy, jàmmarloo, tëkkonte. Loolu moom bés bu nekk ngeen dégg ko ci réew mi diirub at yi weesu, diggante opposition ak pouvoir. Su boobaa peuple bi day séddalikoo, ñee farak kee, ñii farak kii. Man nag ña ca pouvoir ba duma leen wax, ndax ñoom jàpp ma ne man ci ñoom laa far. Su amoon fu may féete moos nag, damay féeteeg peuple bi nga xam ni ñoom li ñuy jàmbat moom laay jàmbat, mooy xiif, mar, ràgg, wopp te doo mën a faju, ak insécurité ak yeneen yu ni mel. Kon jàpp naa ne foofa fa lay féete. Kon ñooñu laay wax nag kàddu yi may wax. Bés bu ne nga dégg ñu naan na ci kilifa yi wax, na ci kilifa yi wax, na ci nit ñi wax. Ah, man de kaccet ak ku mel na man. Te nag ku ma dindi ci kilifa yi dalaa neex, waaye nit munta am lu mat 60 at nekk cim réew, jur fa njaboot, am fay responsabilité, nga bëgg koo génnee ci kilifa yi. Ñu ngi wax, nit ñee bëggut a dégg. Ñooñu nga xam ne nag ñoom laa jort ne ñoom la ñuy joxoñ ci kilifa yi, mooy ñi nga xam ne xëy na ñoom ñoo gën a féete ci wàllu diine ji, ñooñu ñu féetale leen muy ab jàkkaarloo kon wàllu nguur. Ñu leen di wax ñu wax. Baraana ku naan nañu wax, nañu wax, danaan nañu ma waxal. Loolu mooy wax ji. Néew na ci kuy wax nañu wax, nañu wax te bëggul ku ko waxal moom li ne cim xelam wala li mu bëgg. Booy waxloo nit ñi, yaa ngi xaar ñu wax li nga bëgg, défendre sa cause, wala boog seppi loxob ki nga xam ne kii moom nga jàkkaar ne moom moo lay tooñ. Bi loolu amee boobaak léegi yéen a ngi koy jàmbat. Waxoon naa leen ci vidéo ba lay weesu ne leen baleen ñi ngeen di woo naan leen wax leen. Wax bu dara desul lu dul ki ngay wax loo moom nga koy forcer pour mu wax, amatul njëriñ, amatul njëriñ. Nit dafa yëg responsabilité am et spontanément, spontanément, maanaam ci lu ko kenn ñaaxul, kenn soññ ko, mu xool kemtalaayu fu làmmiñam ak kàddoom di àgg, mu wax ca lam ca war a wax te dellu toog fa mu war a toog. Loolu mooy wax. Li ci des wax loola dañ lay wax loo, te kilifa mu kàllaf kenn du ko wax loo. Day dem ba yëg ne situation bii mënatuma ci noppi, mu dellu ca la Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon: man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Kon am na ñoo xam ni mënuñoo dindee seen loxo, waaye mën nañoo taxaw wax ca kaw ñépp dégg leen. Nga xam ni ñi ñuy waxal ak ka tax ñuy wax ak ña ngay ña ñuy yón ña leen yónni, ñépp danañu xam ni kàddu jib na. Waaye bi ngeen di wax loolu démb, dégg ngeen ci foo xam ne fii njiitum réew mi dem na fa, lañu wax arrangé wul ñenn ñi, am nañu mu arrangé, ndax ñooñu la ñu wax njiitum réew mi neen ñu ngi koy ñaanal te daañ ko jàppale. Bañ ko waxee démb, gis naa fi ñu génn di saaga. Saaga du cër bi. Nit ki doo saaga koo seqalul saaga. Nit ku baax ku yiw du saaga ku mu seqalul saaga. Xam nga mbokk yi, li ngeen bëgg du mën a nekk.
Nit loolu Abdou Diouf doon wax naan: "Je ne vais pas scier la branche sur laquelle je suis assis." Du ma toog ci kaw carub garab di ko scier, di ko gor ba su daggee ma ànd ak moom daanu. War ngeen a yeewu nag. Yeewu gi mooy lan? Xam ni ñooñu ngeen di woo naan leen wax leen, mën naa am duñu wax lu leen neex, te loolu moo leen dal démb. Te nag koo xam ni kii amulum xëy, amul ngont, amul benn source de revenu, amul lenn lu mu dunde, am ku koy dundal di ko jox alal ji, te alal ji ci saw ñaq nga xam ko bu baax a baax. Kooka soo ko bëggee wax loo safaanu la ko neex ba tax moom ñu tëjal ko robineem, amoom xel, amoo xel. Nit kenn du ko sant l'impossible. Am na ñoo xam ne ñi nguur gi moo yor seeni mbir, nga ne ko par force da ngay xas nguur gi, da ngay weddi nguur gi, da ngay wax déedéet, du ñu def loolu. Lan moo ci des? Mooy yéen ñi bëgg ku leen waxal, da ngeen di taxaw seenub taxawaay. Combat bi du combat sëriñ, du combat jàngalekat, du combat kenn, du combat politicien yi, combat citoyen yi la. Ñoom bu ñu yëgee ne seeni droit, seeni xàq dañ ko jalgati, réew mi dafa metti, ñoom ñoo war a taxaw seenu taxawaay. Waaye taxaw fi di jooy di ñiiñ mel na gune gu ñu foqati yëfam ci loxoom, loolu jàpp ma ne yëfu citoyen la. Xam nga kii nga xam ni moo yan droit nga am, xam nga ki jalgati droit bi, xam nga nu mu ko jalgatee, xam nga noo ko koy exiger mu delloo la ko. Foofu la coow li nekk. Bi ñuy xale amoon na koo xam ni boo ko tëggee pes day daw ba buntu këram, dal ne waa këram: "Yéen de, yéen a ngi may bàyyi may xeexi, waaye su ma fa demee lu ma fa def yéen la." Loolu mooy dëgg-dëggi ragal. Baleen boobu façon, baleen boobu façon. Ñi ngeen di woo ñu leen di waxal, li ñuy wax arrangé wu leen. Gis ngeen ko démb ak tey, li ñu wax arrangé wu leen. Kon combat bi du seen combat ñoom. Au contraire, ñoom la ñu war a défendre ña ngi koy défendre. Ndax nit ki nag ki yor sa sànqal da nga koy ëmbal kersa. Loolu mooy li ñu def ñoom. Ñi ngi leen di fajal seeni aajo. Dégg ngeen li sëriñ si di wax: "Ba nga fi ñëwee defal nga ma lii, ba ma bëggee nangam def nga ca, ba ma defee ba ma taxaw nga ca." Loolu moom mooy dëgg gi. Ñoom kay kon seeni aajo ngi faju. Yéen ñi nga xam ne seen aajo fajuwul, bu leen leen jooyati, bu leen leen woowati, taxaw leen. Combat bi seen combat la, combat yi réew mi, combat yi peuple bi la. Bu ngeen gëmee ne am ngeen i droit, jalgati nañ ko, xam ngeen ni ngeen koy saafara, waaye ñiiñ gi ak jooy yi moo war a jeex. Bu ko defee nag, ñii nga xam ne ñii ñooy saaga ñoo ñaat ñi ngi tooñ. Déedéet, amuloo droit nit ki nga wax loo ko mu wax moom la ko arrangé, nga ne ko li nga wax du noonu. Déedéet, loolu du démocratie. Da ngaa bëggoon mu wax li nga bëgg, waxu ko, la ko arrangé la wax, bàyyil jàmbur te yow nga xeex sab xeex. Loolu mooy yëfu nit ku nitee. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.